Ci ñeent yi may bëgg a daane la wax ji, te mooy al wuud al rabbaniya al arbaa: fadkuruni, ud'uuni, la in shakartum ak wa ma kaana Allahu muadibahum. Yàlla nee na ñeent ngi nii, maa ko dige de, waaye bu ngeen ci nekkee ma defal leen ñeent. Mu ni fadkuruni, ku ma bàyyi xel ma boole la ci sama bopp, adkurukum. Ad'uuni, boo may ñaan te ndab la nga may dékk fekk mu set te mel na ma bëgg, astajib lakum, ma def ca. La in shakartum, la in shakartum. Waxuma jox Abdou Aziz Mbay ceeb, jox ko diwlin, jox ko xaalis, teg ca baat bu ko ko teree lekk. Kon laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adaa. La in shakartum, Yàlla ci la wane humilité, Yàlla ci la wane yar, Yàlla ci la wane teggin. Nee na ma Abdoul Aziz Kébé sama jaama maa ko moom, yow Habib Sy sama jaam nga maa la moom, teraanga ji ma dégg Abdoul Aziz maa ko moom. Kon bu Abdoul Aziz Kébé amee yéene ci teral la yow Habib ba nga jot teraanga ji, bul jël Abdoul Aziz Kébé di ma sant, njëkkeel ci moom ba noppi te mujjee ma.
Est-ce que
La in shakartum, Yàlla nee na fii ak yéen a ngi seede ni jot ngeen ci, ma dëkk ci di ko dolli. Waaye waxoon naa bu yàgg ni màngo joo xamul fuñ ko bayee ñu terale la ko, màngo joo xamul fuñ ko bayee ñu terale la ko, nga lekk ba suur, woo sa jànq ne ko jëlal tuuri. Yàlla nee na jëfu baa doola la. Waaye bala ngay nekk baa doola nag, nee na xëcc sa njaganaay ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Jiit waay, kon si nu ñuy def?
Da ngay fexe ba xoox boo ca màcc, nga fexe delloo ko ci suuf si, jëmbat ko, ndax bu doon bu ñu màcc sànni, kon tey doo jot ci mango bi lay terale.
Allahu akbar.
Yàlla jot.
Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith.
Ndeysaan.
La in shakartum la azidannakum. Wa ma kaana Allahu muadibahum. Yàlla nee na du ngeen ko daj mukk, insha Allahu taala. Lay xew yowmal qiyaama, nee na fii yéen a ngi dund sax ci astaghfirullah, du ngeen ko mos. La fa nit di tiit ak di ko fa ragal, fii yëpp yéen a ngi sax ci astaghfirullah, insha Allahu da ngeen ci mucc. Wa ma kaana Allahu muadibahum wa hum mustaghfiruun. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Dinaa ci rek de benn wax. Wasifa subaak ngoon ñu ngi koy def ci réew mi, ci riwaaya Cheikh Seydi El Hadji Malick ak ku jokk ci moom. Am na nag ñu jàpp seen silsila ci Maodo ba noppi, nit ne la bu la neexee def ko suba, bu la neexee def ko ngoon. Déedéet, ku téye ci Maodo da ngay wasifa suba di wasifa ngoon. Lu tax? Cheikh Mouhamadul Hafiz dafay kenn ci Seydina Cheikh. Moom la sëñ Babacar Mansour tuddee caatam mii di Cheikh Mouhamadul Hafiz. Lu Seydina Cheikh am ci Mauritanie, Cheikh Mouhamadul Hafiz la. Lu mu am ci garbi Ifriqiya, Cheikh Al Hadji Omar. Te ñoom ñaar ñëpp njaboota Cheikh Seydil Hadji Malick, Maodo yor seen ndono. Te bu jëlee subay kii bàyyi ngoonu kii du rafet, bu jëlee ngoonu kii bàyyi subay kële du rafet. Mu jël riwaaye Cheikh Mouhamadul Hafiz ak Cheikh Al Hadji Omar dóor ko ci yoon bi. Ku jàpp ci keneen ku dul Maodo nag, Buy def bu ngoon, bu yeboo nga jàpp ci bu ngoon, buy def bu suba, jàppal ci bu suba, waaye bu Maodo nag moom suba ak ngoon la.
Dëggay dëgg.
Wasalaamu aleykum
Jërëjëf waay.
wa rahmatullahi taala wa barakatuh.